Ak xarit yi, seen YouTube bu Dieye Teranga Officiel moo leen di may seen série Coono du réer boroomam. Boo seetaanee ba pare, nga daal di abonné, daal di activer cloche de notification bi, daal di xaar beneen vidéo bi ci topp.
Jaar jaaru àdduna bu mu tax.
Ibrahima, Ibrahima, Ibrahima.
Waaw, yaa ngi.
Waaw.
Maa ngi si jàmm.
Sant, alhamdulilah. Yàlla kay.
Waaw.
Yéen ngi si jàmm.
Ñaan na.
Yàlla na Yàlla defal jàmm ko jublu na ci Yàlla.
Amiin, amiin. Waaw, ñu doon jàmm.
Waaw kay, ñu doon jàmm. Incha Allah, waaw. Fatou. Fatou. Waaw yaay. Fatou, jigéen dina la boole de. Yeewu naa wala. Kaay jàppale ma fii raxasal ma ndab yi.
Dinga weet sonn, dinga xiif muñ ko aaye, dinañ la jaay doole, dinga tumuranke aaye. Yoon bi lu mu metti metti moo lay def li nga doon. Yoon bi nii la, jàppal téyal bul ko bàyyi. Yoon bi nii la, fulla ak fayda bu ci taay.
Autant boobu ay bi an sama Yàlla laaj.
Ma ne la nii nga ma koy laajee laa la wax, ma ngi ca waañ ba.
Aywa.
Waaw, Arona.
Ah, ndéegi bi ah.
Arona, balaa ngaa laaj ndékki, xanaa nga nuyoo.
Ay ay ay, dama xiif.
Ah, man de sa mag li mu fi bàyyi loolu laa fas yéene taalee añ.
Waaw ji man damay ndéegi de, ay sama mag lu fi bàyyi loolu moom baax, man sama nekk si moom damay ndéegi, dama xiif, man ma déggee démb.
Arona, muñal.
Loolu Man xaaral ma ànd yaa damay ndéegi de, soo ko mënee jox na jox, boo ko mënul na baax.
añ léegi mu jot. Loolu de laa fi dese lu may taalee.
Waaw, man maa yem ci biir, man lu ma liggéey bu baax.
Àdduna bi yëpp ay coono la, yenu leen bi yaa ko attan, sa ngëm-ngëm mooy sa kàttan, mooy sa doole. Jàngal, àdduna bi mayewul dara, li lay jàllale yaa koy waane yoon bi.
Yàlla suñu borom lépp yaa ngi koy seetaan, xam naa ne bés dina ñëw, lépp dina jeex, bàyyi naa lépp sa loxo.
Bé, ça va?
Ça va bien.
Yaa ngi si jàmm?
Ça va, nam naa.
Maa raw bilaay.
Ci loo nekk? Est-ce que xam nga dara?
War ma dégg.
Mère bi dalaa mere.
Non, bàyyi li nga wax.
Bilaay, mère bi dalaa mere.
Si, wax nga dëgg kay.
Tey da ngaa gëj daal.
Bilaay, gëj naa fa.
Baax na.
Mais naa fa ñëw, naa fa ñëw.
Jaar fa.
Non, nee ko naa fa ñëw.
Ah,
te bu may ñëw naa def dara, yaa ma gën a xam.
Ah.
Waaw.
Baax na.
Ni ma fa daan ñëwee rek yaa ma gën a xam, yow xam nga ko lépp.
Yoon bi nii la, jàppal téyal bul ko bàyyi. Yoon bi nii la, fulla ak fayda bu ci taay.
Waaw frère, ba gaañoo geen?
Nice ni.
Ah, maa ngi tuub defal.
Amul garaaw baay.
Mais lan la geen?
Bàyyi xel rek ak baay.
Mbaa du problème bu dee famille kii, mais bu dee xaalis bi na nga ko gérer quand même.
Mais du fa ay.
Non, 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 t'inquiète, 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 t'inquiète. Léegi xoolal, jàppal ci lii rek.
Baay, grave.
Non, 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 jàppal ci lii rek. Léegi xoolal, da nga may jox sa numéro après pour ñu déggante. Soo amee paf rek nga def ma si.
Mais grand sax moo loolu maa ngi jégalu nag.
Non, t'inquiète, seen Fallou. Après dinañ déggoo, dégg nga. Waaw, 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 maa ngi dugg, waaw. Ok, ok, jaajëf.
Jaar jaaru àdduna bu mu tax ngay bàyyi sa loxo. Jaar jaaru àdduna bi yëpp ay coono la. Yenu leen bi yaa ko àttan. Sa ngëm-ngëm mooy sa kàttan, mooy sa doole. Jàngal.
Ça va, chef.
Waaye chef, naka mu?
Naka mu?
Sant waay.
Maa ngi am jàmm bu baax.
Oui, cool nii rek.
Waaw, dama doon laajte kan moo géré chantier bi.
Non, lii sama chantier la quoi.
Ah, man job laa bëggoon, journalier laa bëggoon.
Non, fii nag liggéey suuf moo fi amagum ah.
Ah chef, man bañu ma dara, naa xëy liggéey rek.
Ba 5 heures ngay wàcc.
Baax na.
Waaw, baax na waaw. Commencé, mën nga commencé.
Journée bi ñaata la?
2500.
2500.
Waaw.
Waaw, dama def 3000 rek.
Non, 2500 waaw.
Kon baax na, amul problème.
5 heures ngay wàcc nag.
Amul problème.
4 heures 58 sax doo wàcc, 5 heures pile.
Amul problème. Mais wàcc fay la, su ma nga jox sama xaalis.
Da ngay jot sa xaalis liquide.
Waaw, kon baax na. Léegi nan laay def?
Non, suuf baa ngi nii, da nga koy yéegal si kaw rek jàll.
Te loolee andi yaale.
Boss, tey dëkk bi neexul.
Xam nga dëkk bi neexul booy, fii boo leen fii def teew da ngeen war a andi yaale dara de. Affaire yi jigéen yooyu mooy lan? Fii milieu boo fi ñëw foog nga am loo andi yaale ah.
Ok chef, dëgg nañu, prochaine fois dañ koy def.
Eh yow, téyel sa saxaar bi yow, lan la wala boog andi la fii dara boo leen di ñëwaati prochaine fois. Yow foo toll si suma bagage yi?
Non, bagage dina ñëw.
Kañ lay ñëw?
Non, yàggatul dara, mu ngi si yoon.
Yow kool woo nga suma partenaire bi?
Waaw, woo naa ko.
Lu wax?
Nee na ma depuis ñu ngi ñëw fii ak bala 5 ans.
Kooku bu ñu golo golo lu de.
Non, bu lee sama naa ko réglé man à ma manière.
Waaw, léegi a leen topp gayen ko nga fii kay léegi nii la mel, jóg leen ñu dem.
Ok, baax.
Ok.
Life bandi war nga ko bàyyi ñu ngi la jàpp kaso ko bari kañ lañ lay bàyyi.
Vise ton objectif, garde ton zèle et dis-toi que ça ira, ça ira, xana fa dina baax, everything gonna be alright now, right now. Bu tëggoo xam mën nga am li nga bëgg de ñàkk ko waaru laa gën a yomb, bul soxoree nit no bu ñee kenn ndax li mu am mën nga ko am, why not say like that, huh? Je suis humain et tout ce qui est humain ne m'est jamais été rare. Je orange leneen la war a yem mais pas jus d'orange. Yàlla ñëpp la fi nekkal, góorgóorlu sabablu, c'est pas pour rien mu sant ñu ko sayra wow wow wow. Say waajur dañu sonn si yow, mu ne sa xel nga bëgg a tekki ci yow, du ñàkk am ñu bëgg a sànk sa yoon.
Jaar jaaru àdduna bu mu tax ngay bàyyi sa loxo. Àdduna bi yaa ko attan, sa ngëm mooy sa kàttan, mooy sa doole. Jàngal àdduna bi mayiwul dara, lii lay jàllale yaa koy waane. Yoon bi nii la, jàppal téyel bu ko bàyyi.
Si loo nekk yow, yaa ngi si jàmm? Ça va.
Namm naa la de.
Ana mère?
Yaa jongo maa nii.
Gis nga.
Ah, bëgg naa lii.
Bàyyi tooñ.
Mère añ ngeen si waañ.
Mère si waañ. Xaaral ma dem nuyu ko te ñëw.
Ça va?
Ça va, maa ngi fi.
Yaa ngi ci jàmm?
Ça va bien.
Ça va.
Ça va, maa ngi si jàmm.
Naka jàng bi?
Ah, jàng baa ngi nii, ñoo ngi si kaw.
Gis naa la gis de.
Ah, wax nga dëgg kay.
Temps yi danga maa bàyyi de.
fee gëjoon. Non, bàyyiwuma la. Dama fee gëjoon rek ndax jàng bee taxoon.
Ah, ok.
Mais ça va, Waaw, maa ngi góorgóorlu bu baax a baax.
yaa ngi góorgóorlu. àdduna Góorgóorlu rek.
Incha Allah, incha Allah.
Yàlla baax na, dina baax incha Allah.
Incha Allah, maa ngi yegg si Ndeye Jaxate.
D'accord, ok.
Yoon bi nii la, jàppal téyel bul ko bàyyi.
Jag ma jàppale la.
Ay yow, damay bañ nga xeeñ yow.
Non, garaaw.
Ak sa sañse bu baax nii.
Non, garaaw, bàyyi tooñ. Tey moom dama leen naan nam rek ñëw seet si leen.
Baadu. Yii def nga lu rafet nag.
Gis nga rek.
Te yaa def sa noir bu baax nii.
Ah, yow laay jàppale.
Yii sama mag su la gisee na kontaan.
Bàyyi tooñ.
Yaa ngi ci de.
Eh, bàyyi tooñ Ndeye Jaxate.
Dañ ko teg daal foofu la.
Ah.
Bëgg naa yii.
Ah, kon neex na la, kon baax na.
Yow loo def day neex. Loo def mu neex tamit.
Ba tey sa togg bi dina neex.
Yii gis nga
Tey daa mel ni maman mooy togg de.
Mooy togg di.
Maman mooy togg, man xamoon naa ne doo togg dara lu baax.
Gisoo daf maa ñëw sànni ma yii.
Wax na dëgg, comme yow amoo benn njëriñ, doo fóot, doo bale.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ça va, ngeen def?
Ñu ngi fii.
Maa ngi jàmm.
Ñu ngi si jàmm bu baax.
Ndeye.
Naam.
Tey am nga gan de.
Gis nga ne tey de gan gu rëy la am.
Mbaa ceeb bi dina neex rek.
Yii saf sàpp lay def.
Dadi, ça va?
Ça va, si loo ne?
Ñoo ngi nii rek.
Yaa ngi am jàmm?
Am jàmm bu baax.
Am naa la.
Maa ngi nii rek.
An sama yaay?
Maam mi ngi si waañ bi.
Waaw, kon xaaral ma nuyu ko rek.
Waa, d'accord.
Salaamaaleykum. Yaay booy.
Ibrahima.
Soo def?
Ça va?
Yaa ngi jàmm?
Sant.
Naka journée bi?
Sant rek, alhamdulilah. Yaa ngi doog a waay.
Ça va, alhamdulilah.
Ah, Ibrahima, daal yi di nga demee liggéey.
Waaw, man de damay dem si yoon bi, sama gars yi dajee ko. Mu am waa ju baax. Mu ma jox daal di ma solal.
Dëgg la kay.
Waaye yow dama laajte yow ndey ban njëriñ la am si kër gi? Munoo bàyyi di toog moom la moo tax moom mu mënul di toog?
Ak gërëm xale la rek.
Lay de du noonu. Yow da nga ko toogal ba mu toll ba mu toog day toog. Mais chaque jour nag ne yow yaa war a toog.
Waaw, loolu de dëgg.
Moom dafa war a dem sëy, da ngay jàngal liggéeyu jigéen. Loolu mooy yoon.
Dëgg la.
Waaw, loolu mooy yoon quoi. Waaw, maa ngi egg fii, maa ngi dem si ko. Sama bëgg sangu ji quoi.
Waaw, ci kanam dama noppal.
Waaw, incha Allah. Waaw, xam nga si ko ñëw.
Waaw, d'accord.
Yoon bi nii la, fulla ak fayda bu ci taay.
Ça va moom teel naa dugg di.
Yii saa waay daa sonn, yow gisoo ko nu mu takkee de.
Non, moo tax kay fii moom kay daa ñëw rek dugg.
Mais lii nag da siy baax de, pare saa yi ñëw jaar nii.
Tooyante tuuti.
Waaw, ruube tuuti. Da si baax.
Ah, moo gën kay, damay toog kër ga wéet doom toog di xoole.
Gis nga de, man mii de su dul sama yaay damay toog wéet kese. Ma sama yaay ma dugg si waañ toog. Xool rek laa fi nekk.
Dangaa war a togg nag, bëgg nga lu yomb torop, toog di xooli kese.
Bàyyi moom muy togg rek.
Li nga bëgg yomb na, bàyyi ko ci waañ bi rek muy togg. Xam nga ne lii
Bàyyi soo sëy sëy mu jeex. Lan?
Boobaa maay togg ceeb bi saf.
Waaw, ak ma laa wóolu. Cum. Keroog ceeb bu ma añee seen kër rek. Soo ko toggee fii moom day wàcc.
Ba zéro.
Ibrahima heure bi da koy dugg.
Ça va yow?
Ça va bien.
Yaa ngi fi ñëw.
Yàgg naa fi.
Ana mère?
Mère mi fa.
Mbaa fi ngay añee rek?
Non, non, damay jóg ñibbi léegi sax.
Ba war añ.
Waaw, maa ngi dem. Ndey.
Waaw.
Maa ngi ñëw dem.
Yéen dëkk yaa ngi dem.
Mère bu génnee nuyul ma ko.
Waaw, baal ma gunge bi dégg nga.
Waaw, ok, amul problème.
Waaye xam nga gunge bi ñëw.
Waaw, d'accord.
Sa ngëm-ngëm mooy sa kàttan, mooy sa doole.